Tax ndax boobu ñim dajeel dafa daje ak i ndaanaan. Booba jamono fekk na fi ay magam, Pape Seck, Serigne Dagana, Duut Sow, ñoom Maar, Pape Jibi Ba, ñoom Pape Mbuub, Labba Soose nekk fin de carrière, Pape Fall Rufisque, Omar Pène, et tant d'autres, et tant d'autres. Youssou, Alaaji Fay la xaw a dajeel carrière tuuti, te Alaaji ko jiitoo tuuti tuuti rek, xëy na benn at wala ñaar, mais génération lañu. Te boobu Alaaji Fay ak jinne yi rek a nekk Ndakaaru di woy.
Ndakaaru amoon ay jinne yi way.
Dama ne maanaam di la woon ne boobu Alaaji Fay rek a xewoon.
Dëgg la, maa la wax loolu.
Yàlla dogal Yuusu yàgg na lu mu nekk, su ca nekkee diir bàyyi ko seeti leneen lii gaawut. Lu mës a dugg bu ca defee diir. Am na tey ñu mu àndal, boo leen noonu premier bureau Youssou Ndour fan la ko def, duñ la ko wax ci àddina. Boo tegat milliard, même ñay liggéey TFM xamuñu yu premier bureau Youssou Ndour fu mu doon ci àddina. Bi muy wut bureau booba, kenn kuy def musique ko am bureau amul ci àddina. Bureau bi mu njëkk a am ci àddina, fii Malick Sy la am, face kër Alaaji Omar Kane. Gaston Mbengue ko luye woon su luye.
Kon Gaston ak Youssou yàgg nañ de.
Ah woy, ah woy, ah woy, Gaston yàgg na ci aar yow tamit. Fii Malick Sy, premier bureau Youssou Ndour. Xam nga Alla Seck daawul fecc, Alla woykat la woon. Alla moo jëkk a woy Youssou Ndour. Youssou mi ngi xamee Alla, Youssou moo fekk Miami Alla.
Alla Seck woykat la woon.
Da daan woy, moo jëkk a woy Youssou cee ajam naar cerka Demba Lambaay.
Ci Ndakaar bu njëkk ba.
Boobu ndeysaan Demba si bi di woy ci làmb ji, moo woy jàmbaar ca waar wa.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, sant Yàlla rek di ñaanal Ndakaaru.
Gaston Mbengue, ñaanal ko balaa ñoo tëj.
Waaw, ñu julli gu ma julli, ñaanal naa ko Yàlla sunu boroom, Yàlla wéral ko ci barkeb yonent bi. Seeti naa ko bu yàggul, nee naa ko incha Allah feebar bii do Yàlla du la ci jël.
Incha Allah.
Di nga ci jógewaat ba dem ci télévision yi toog. Te jàpp naa ni sunu boroom nungu na ñaan googu ma ñaan. Mu def bërki démb nag acte bu rëy.
Moom Gaston Mbengue.
Ndax Serigne Modou Niang, man maa créé Gaston Production 92, rue 7 angle 8 laa ko créé ak 700 000 francs, maag Blanc Mbeng ak Idine Camara ak Gaston. Maa créé Mouniang Production 85 ak 200 000 francs. 92 ba 94, 92, 13, 14, 15, maay nommé combat Gaston, maa koy arbitré.
Père, yaay làmb, tëjal.
Mouniang Production 200 000 francs laa ko créé, néeg Malick Gakou laa ko créé Géejawaay.
Malick Gakou mel na.
Waaw, néegam lañ toog maag Serigne Modou ak moom. Sëñ Modou yor 40 000, Malick Gakou yónnee ñaari palaat yaasa, palaat 300 francs, muy 600 francs, nu añ. Ma créé Mouniang Production. Premier combat bi sëñ Modou jëkk tëgg ci àddina, maa ko tëgg, maa nommé combat bi, maa ko arbitré wala maa ko nommé, maa wut sponsor muy Pape Faye ak Simel, ma fay ku ne 100 000 francs. Donc Gaston, doomam ji nga xam ni mooy Makan.
Waaw.
92 Makan day raam, dafa fer. Dafa tudde Serigne Modou combat bii muy diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Mais kii muy diggante kii Quench ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye numéro 2.
Waaw, mu tudde ko sëñ Modou.
Waaw.
Loolu vraiment suma xol tooy na ci trop. Ndax 92 la Gaston ñëw, Serigne Modou ñëw 95.
Ah, macha Allah.
Ñu ànd, sëñ Modou nekk nit ku ragal Yàlla. Sëñ Modou maa créé structure am, 10 at laa ko dirigé, maay nommé combat am, parce que dama créé 92 ba 95, ma bàyyi Gaston dem ànd ak sëñ Modou créé ko. Moo tax mën naa leen a xool ci biiri bët, mën naa xool seen jabar ci biiri bët, xool seen doom ci biiri bët. Sëñ Modou du fen, du mooy Yàlla ci cëram, du mooy Yàlla ci bëtam, du mooy Yàlla ci gémmiñam, du jëw, du fexeel nit, du sàcc.
Du leb, du ñaan, ku man alxuraan, ku bëgg alxuraan. Te it lii ma wax, Yàllaa tax ma di ko wax, ndax maa ko doon jàppale ba mu mënut. Waaye lii ma wax seede la bu ma def ci Sëriñ Modou, ndax dama ànd ak moom 20 at. Booy seet nit ku baax, koo xam ni dundam yépp ci àddina ci lu baax la ko nekk, yar njabootam. Moom moo yor ñeenti soxna ci genn kër ak i soxnaam, duñ werante, doo xàmmee ay doomam. Man mi ànd ak moom 10 at, xaw ma doomi aawo bi ay doom ak doomi ñaareel, xaw ma kii moo jur kii wala kii. Loolu la Yàlla defal sëñ Modou, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Combat bi ñu ko tuddee, maa ngi ñaan képp koo xam ni kii bii ci nga ci Sénégal, wala ngay tayoor, wala ngay jaaykatu dibi, wala ngay amateuru làmb, wala ngay soppe, maa ngi ñaan ñépp, nun ñépp. Man de gëj naa làmb lool, waaye combat boobu damay jënd billet participer ko ci sëñ Modou. Billet ba gën a seer moom laay jënd, su may ànd ak samay xarit dinaa leen ko jëndal, ñu teel a dem toog. Xam nga man dootuma fay làmb ci àddina. Mais bii dama bëgg a jëndal samay xarit billet, jënd billet ñëw toog pour participer ko, pour sëñ Modou xam ne bis bi ñu ko tuddee jàpp naa ci. Kon maa ngi ñaan kull kuy sénégalais te man ko ñu dem. Di ñaan it mbër yi, lépp luy violence nañ ko bàyyi. Amateurs yi yéen a bokk nde, yéen a bokk bàyyi. Supporters yi yéen a bokk nde, yéen a bokk bàyyi. Loolu rek laa leen di ñaan, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm, Yàlla defal ko ñu ko dëkkee. Di ñaan aussi Ndakaaru, Yàlla sunu borom def fi jàmm. Di ko ñaanal ñaari grand sëriñ yi, muy sunu mag Abdoulaye Diop Makhtar ak sunu frère Pape Diagne. Ñaari grand sëriñ yooyu benn grand sëriñ la, ndax man dëkk naa Rue Blanchot, kër yaay caani mi jur Abdoulaye Diop Makhtar. Ñoom dut Baye Doudou Diop Moussé ak Baye Bassirou Diagne, Marème Diop Makhtar na leen jur. Seen ñaari baay bokk benn ndey, kii doon grand sëriñ, kii doon grand sëriñ, mu rafet lool. Te Baye Bassirou Diagne bi mu doon, bi nga xamante ni Baye Doudou Moussé doon na grand sëriñ, Baye Bassirou Diagne ku bëggoon magam jooju la, ku ko fonkoon, ndax ñaari grand sëriñ presque mi ngi amee ci diggante Baye Mor Marème Diop ak Baye Doudou Diop Moussé, foofu la commencé. Kon ñaari grand sëriñ yi benn lañ, dun ñaar. Te Pape Diagne dafa def geste bu rëy ca dialogue ba, daf na ñokket ñëw jox magam loxo. Ablaye Diop Makhtar jóg, ñoom ñaar ñu saafonte, nuyoonte. Baye Bassirou Diagne, Ablaye Diop Makhtar moo doon taawam. Baye Bassirou Diagne bi muy tëgg Robert Mbaye Guèye, Ablaye Diop Makhtar mooy toog ci gise bi di jaay billet yi stadium Iba Mar Diop ak arène sénégalaise. Réforme lamb bi Ablaye Diop Makhtar a ko def 88, licence moo ko fi indi. Texte CNC yi Ablaye Makhtar Diop a ko bindoon. Maa ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Medina Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Di ñaan Ndakaaru Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax ni wax ji bu dëngee doomu aadama matut, su jubee nag loolu nañ ko gërëme Yàlla suñu borom. Jërë ngeen jëf.